Waaw mbokk yi, gis ngeen ñu ngi fi nga xamante ni que mooy Yoff. Boo leen xoolee Sénégal, fépp fu nit nekk, jóge nga fa, bàyyeekoo nga fa, ñëw jëm fi nga xamante ni que mooy ancien aéroport bu Sénégal, muy aéroport Léopold Sédar Senghor, pour dem teeru ñi nga xamante ni que ñooy gayndey Sénégal, pour dem teeru ñi nga xamante ni que ñooy équipe nationale bu Sénégal, waaye pour dem teeru li nga xamante ne mooy gan gi war a dugg si tey si biir réew mi, muy Coupe d'Afrique. Ànd ak joueurs yi war a ñëw, gars yi war ko teeru, muy gan goo xamante ni que mën naa wax ne ay suñuy maam, suñuy baay, suñuy mag, suñuy rakk, ñu bëri ñëw nañ si fii Sénégal, ñu bëri ñëw nañ si àdduna, dund ba génn àdduna, fekkaw ñu boobu gan. Mu gan nekk gan goo xamante ni ñëpp a ko bëggoon a fekkee, ñëpp a bëggoon a dund, ñëpp a bëggoon a dund situation yi mel nii ak moment mu mel nii. Waaye ñun ñi nga xamante ni que ñun la fi Yàlla bàyyi ñu fekk ko du ko dund te tal ko, yaa nañu Yàlla defal jàmm, yaa nañu Yàlla doolu sutura, waaye yaa nañu Yàlla sàmmal boppam, waaye yaa na Yàlla sàmmal ñu gan gi di ñëw, mu nekk ay trophée, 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 trophée bi Yàlla bu mu nekk suñu mujjeelu trophée. Média Info TV, la chaîne de la jeunesse, di ngeen depuis CAN bi ba léegi, saa yi bu Sénégal footballé ba pare, ñu ngi doon génne si terrain bi di wàcc, di ko bokk ak askan bi, di ko dundandoo askan bi, di leen wanaat seen bopp ni ngeen di bëggee, ni ngeen di feetoo, waaye ni ngeen di dundee li nga xamante ni que mooy Coupe d'Afrique Cameroun 2022. Gars yi kontaan nañ. Mooy li may wax chaque jour rek, li may wax depuis démb ba léegi rek, le peuple est heureux. Gars yi boo leen gisee xam ne nañ kontaan. Fu mu toll nii kenn àndootu la sa sago si kontaan, parce que kontaan moo ko waral. Gars yi di ngeen, gars yi ñu ngi koy feetu, ñi ngi àndaa seen famille, ñi ngi àndaa seen rakk, ñi ngi àndaa seen jabar, ñi ngi àndaa seen yaay, ñëw di feetu ak discipline bu mat sëkk si li nga xamante ni que mooy gan gi nga xamante ni que Sénégal am na ko si wàllu football, muy Coupe d'Afrique. Grand, grand, taxawal. Grand, na ngeen dundee bés bi?
Mbég rek, bëgg rek, bëgg rek, parce que doon nañ ko xaar, yàgg na quoi. Waaw, 20 ans déjà, xam nga ñu koy xaar, dafa jot quoi. Waaw.
Teeru gan gu mag muy Coupe d'Afrique.
Waaw, gis nga de, gis nga de, ñu war ko teeru quoi. Di ñaan rek mu gën a yokku quoi. Bii di ñëw sax, amaa nu muy demee ñoo koy jël, incha Allah. Yàlla baax na.
Grand, grand, na nga fas yéenee teeru gan gu mag gi nga xam ne mooy ñëw léegi si kanam fii si réew mi, muy Coupe d'Afrique?
Waaw, salaamaaleykum d'abord, di nuyu ñëpp, di kontaan ci coupe bi nag, franchement parler, parce que li ñu doon xaar ay at ñëw, génération bees bi ñëw jox ñu ko. Surtout nag may féliciter surtout nag Bamba. Bamba dafa ñëw nekk ci booy boo xamante ne booy bu mën a football la, gëm boppam, xam lu mu imposé, lu mu gëm. Di kontaan nag bu baax a baax a baax. Lii nag Yàlla ñu jik, Yàlla nekk ay kubi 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 kub. Di féliciter Bamba bu baax a baax a baax, na ko na jàpp. Waaye yëf ñëpp ñu ngi seen ginnaaw nag, waaw.
Waa gars yi, ba tey noonu la ñuy continuer, dañuy dugg si biir embouteillage bi, waxtaan ak borom oto yi, waxtaan ak borom scooter yi, waxtaan ak ñi nga xamante ni. Papa, papa, na nga fas yéenee teeru gan gu mag gi nga xamante ni que mooy ñëw fii si réew mi?
Macha Allah, ñu ngi koy teeroog jàmm, préparé koog jàmm, di ko teeroog jàmm, di naan yëf yi Yàlla na nekk njiglaay Sénégal yëpp. Kontaan nañ ci.
Papa, Sénégal am na gan gu rëy.
Bu rëyee rëy.
Coupe d'Afrique.
Bu nu musul a gis, te Coupe du monde bi day ñëw it, incha Allah.
Jaajëf.
Merci.
Grand, na nga fas yéenee teeru gan gi nga xamante ni mooy ñëw léegi si kanam, muy Coupe d'Afrique?
Waaw, mais ñu ci am kontaante, di ci kontaan bu baax, ndax lii nii suñuy génération bi ñu jiitu amuñu ko woon. Kon ñun la ko Yàlla dogal, ñu ci am mbégte bu baax, di ñaan Yàlla dëkk bi gën a évoluer, lépp lu waaye di ut rek Yàlla defal la ko, ndam li continuer, seen liggéey gën a barkeel. Jaajëf.
Waaw, ba tey dañuy continuer dugg si biir foule bi, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy population sénégalaise bi. Grand, ngeen fas yéene teeru gan gu rëy, gan goo xamante ni mosul ñëw Sénégal.
Waaw, sant Yàlla rek, lii la ñëpp bëggoon, lii la Sénégal tey ñëpp a kontaan, gisoo dëkk bi yëpp a génn, xol sedd na daal. Gars yi, Yàlla na Yàlla fay, xam nga gis nañ li ñu defal askan bi quoi, ñëpp kontaan, kontaan, tout le monde est content, Sénégal ñëpp a génn tey.
Ba tey gars yi ñu ngi dem fi nga xamante ni que mooy aéroport Léopold Sédar Senghor pour teeru li nga xamante ni que mooy Coupe d'Afrique, muy gan goo xamante ni mosul ñëw Sénégal. Soxna si, soxna si, soxna si, xanaa na nga sonn. Massa coona, massa coona. Jaajëf dun, le grand cadreur de Média Info TV. Nee naa la kenn du yow si mim réew. Nee naa la loo filmé wu baaxul. Tey suma waa ji, Seydou Soxna May, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla defal jàmm, frère. Grand, Grand, ngeen dem di teeru gan goo xamante ni mësul ñëw Sénégal, muy gan gu rëy.
Waaw, joxal gars yi ba xam.
Ba bàyyi laa soxna si. Xanaa da nga xiif.
Waaw, dama xiif, waaw, dama xiif.
Massa coono. Nee na ma dafa xiif. Soxna si, kon dem waa ji nee na dafa xiif. Yow xam naa ne xiifagoo parce que sourire bi rafet na. Ngeen di waajal di teeru gi gan gu rëy, gan goo xamante ne mësul ñëw Sénégal. Na ngeen fas yéene gàttanoo gan gi?
Billaay, bànneex sax, bànneex. Fu ne suñu xol dafa fees. Midi ba léegi ñu ngi ci embouteillage bi, te xam naa ne moom duñu mën a yegg, mais kontaan nañ, ñëpp kontaan nañ. Démb dañoo jubilé ba 2 heures du matin, billaay laay wax nii.
Embouteillage, chauffeur da si daa nekk di mer, mais tey dama gis embouteillage, chauffeur da siy nekk di reetaan.
Des fois sax dañuy wàcc dox, billaay laa lay wax nii.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Jaajëf, jaajëf. Waaw, gis ngeen frère, fii embouteillage de scooter laa fi gis, embouteillage de scooter laa fi gis. Frère, na ngeen fas yéene teeru gan gi?
Gars yi dañoo fas yéene teeru teeru gu rëy, moo tax tey xoolal démb 5 heures lañ tëdd. Tey moom dañuy nekk ak ñoom, xoolal fii ba ndeyu minuit, amuñu ci benn heure. Lii rek lañ yàkkamti woon quoi.
Jaajëf, jaajëf. Madame, say verre baax na. Nga fas yéene teeru Coupe d'Afrique, muy gan gu rëy si Sénégal.
Kontaan rek.
Kontaan yokkute.
Franchement.
Merci beaucoup. Ba tey, ba tey, madame, ngay teeru gan gu rëy di Coupe d'Afrique, gan goo xamante ne mësul ñëw Sénégal. Lan ngay teeroo gan gi?
Xanaa kontaan rek, am enthousiasme ak kontaan bu rëy, bu rëy rëy rëy. Wax dëgg Yàlla, dem ba léegi Sénégal kenn nelawul. Di kontaan ci Lions yi ndax match bi ñoom ñoo ko dominé. Ga door pharaon yi, wan leen ni ay gaynde lañ. Kontaan naa trop, di wax vive le Sénégal, vive la patrie. Le peuple est heureux aujourd'hui. Merci, jërëjëf.
Nee naa la kontaan continuer lay doon. Sénégal ne dort pas. Gars yi, Sénégal nelawuñu. Kontaan continuer lay doon. Gars yi, ñu ngi fas yéene teeru li nga xamante ni que mooy Coupe d'Afrique, di gan gu rëy, di gan goo xamante ni mësul ñëw Sénégal. Tey Sénégal war ko gàttanu. Di gan goo xamante ni gan gu riche la, di gan goo xamante ni que gan gu mucc ayib la. Tey Sénégal war ko teeru, muy Coupe d'Afrique, muy gan goo xamante ni mësul ñëw Sénégal. Grand, grand, yaa ngi dem teeru gan gi.
Waaw waaw, ndam rek, yaa ma gën a xam.
Coupe bi rek. Grand, yaa ngi teeru gan gu rëy.
Way, ñu ngi teeru gan gu rëy kay, kontaan nañ de. Billahi wallahi, kontaan nañ de. Billahi wallahi, kontaan nañ de. Wóor na Rasulillah, ñëpp a kontaan. Ñëpp a kontaan.
Jaajëf, jaajëf. Lu waxal.
Waaw, gars yi kontaan nañ, di ziar ñëpp, waaw. Ñu ngi ziar ñëpp, kontaan nañ. Sadio Mané, kontaan nañ, billahi wallahi. Jaajëf Sadio, ojo Sadio, dundal rek, waaw.
Gars yi kontaan nañ fépp. Gars yi kontaan nañ fépp. Copain, copain, yéen a ngi teeru ci gan gu rëy, gan goo xamante mësul ñëw Sénégal, muy Coupe d'Afrique.
Ah, loolu dañ koy kontaan lu rek, dañ koy kontaan lu parce que yàgg nañ sol maillot yu amul étoile. C'est que tey joueurs yi tax na ba tey fépp fu ñu toog mën a na ndamoo ne ñun mës nañu gagné Coupe d'Afrique. Loolu fierté la si ñun, fierté la si joueurs yi tamit. Ñu ngi leen di remercier bu baax nag, bu baax a baax.
Grand, le peuple est heureux.
Oui, vraiment est heureux. Non, non, xamoo ni nga ko waxee sax, grand. Lu ñu doon wut ay ati at. Xam nga suñu papa yi di ko wut depuis 1960 jusqu'à présent. Tey la ko Sénégal Yàlla jox ko ko nii, nii, nii. Waaw, dañoo kontaan ba mënuñoo wax. Thiès lañ jógee, Thiès. Pape Matar Sarr, Thiès lañ jógee ak suñu oto bii. Waaw, loolu moo ñu indi.
Yow goro dun paate nga.
Ah waaw, waaw, déggal loolu, loolu neexati na. Waaw, kontaan nañu. Eh, sama goro, sama goro. Waaw, nekkal ci jàmm.
Dun kooku kees la jógee. Kooku kees la jógee. Kooku kees la jógee. Nee naa ko yow goro dum paate nga. Man si sécurité bi laa jëm. Non, fii laa jëm. Si sécurité bi laa jëm. Grand, le peuple est heureux. Ah, waaw, kon baax na, kon baax na, kon baax na. Ah, le peuple est heureux.
Très heureux même.
Ngeen teeru gan gu rëy mi.
Maa jël woon coupe bi ñëw. Waaw.
Jaajëf.
Sénégal kase.
Jaajëf, jaajëf.
Gars yi, gars yi, gars yi, ñu ngi jëm fi nga xamante ni que mooy aéroport Léopold Sédar Senghor. Ñu nar a teeru gan gu rëy, gan goo xamante ne mosul ñëw Sénégal, muy Coupe d'Afrique. Maa ngi gis Baye Seexu mu ngi yor ay peinture, yor ay njambaan, yor na daxaar, yor na madd. Baye Seexu, ngeen fas yéene teeru gan gu rëy.
Waa Paco, dama ne lu mënul ñàkk foog mu am, ndax actuellement ñun waa Yoff ñoo recevoir, ñooy ñëw jëlal gan yi. Moo waral ma génne suma potu peinture pour jàppale askan wi. Di wax ne tey lii mënul ñàkk. Ku xool Yoff xam na ne Yoff dëkk bu baax la, macha Allah. Di wax ne tey jii moom, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Billaay wallaay taalaay, bu li amul woon rek ay faatu am.
Lamine Pegar, Lamine, peinture nga ba peinture noppa.
Waaw, xam nga noonu la mën a demee. Démb ba léegi ñu ngi si, moo tax suñu baati dee, mais kontaan nañ torop. Di wax Mouhamed Salah, sa xol bi toj ka, ndaxte gën ci mbindeef lañu la tuddee. Sa xol bi yaatal ka nga def si Sadio Mané.
Jaajëf.
Nampalys moo dàq football Sénégal. Seydina Mouhamed Nampalys Mendy moo dàq football Sénégal.
Yàlla du nit, Yàlla du nit, billaahi Yàlla du nit. Wóor na Tuuba, Yàlla du nit.
Loolu waa jooju biti la fi naan Yàlla mënul nekk nit, Yàlla mënu ñoo saaga ba pare bëgg a nekk nit. Grand, le peuple est heureux.
Grand, dañu kontaan, li dañ ci yàgg a daw ay année. Depuis 1960 ba léegi ñu ngi daw, mos ñu fexe ba am coupe. Tey Sénégal ñëpp a kontaan, ñëpp a kontaan. Tey dëkk bi ñëpp a génn, ñi ngi ñaan coupe bi nag bu mu tax ñu décrassé wu, nañu maintenir équipe bi, parce que équipe bi mën nañu indil ay yeneen coupe yi, coupe yi, coupe, coupe. Vive Sénégal, vive Sénégal, vive Sénégal.
Si ngeen mooy ni ma leen ko waxee, avec Média Info TV dañ leen di jox lépp loo xamante ni que moo aajowoo si teeru gan gu rëy gi, gan gi nga xamante ni que ku sañoon am ko, gan gi nga xamante ni que réew mi yëpp moo leen doon xëccoo, Afrique yëpp moo leen doon xëccoo, Yàlla jox ko ñi nga xamante ni que mooy Sénégal. Ah, dun paade le grand cadreur, kay topp ma, dun topp ma, topp ma, ñu dugg si biir xool gars yi. Sonn si ay xeetu sonn la lii xanaa. Ah, da ngaa sonn, massa coono, gan gi jar na ko. Grand, yaa ngi si kerem bi.
Oui, kontaan continuer.
Ba xol baa ngi feex.
Yàgg na.
Jaajëf. Jaajëf. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ba tey ñu ngi toll fi nga xamante ni que mooy croisement Tongoor. Fi mu toll nii foo sànnu mbàtt mu tak, gars yi mënuñoo yegge fi nga xamante ni que mooy aéroport. Gars yi, grand, kontaan continuer.
Waaw, maa la ko wax kay. Waay, bu sedd bu baax kay. Bu baax a baax kay. Waaw.
Dun, xam naa ne sa xol sedd na. Jour bu yàqu nga. Xam naa boo mënoon teg caméra bi topp gars yi, da nga leen di topp. Da nga yàgg sibile, frère, da nga yàgg sibile. Ay grand, taxawal yow. Eh, taxawal, borom scooter, taxawal yow. Sonna si grand, ba xol yaa ngi feex.
Waaw, mi ngi féex kay bu baax a baax. Xol yi kay mi ngi féex bu baax a baax.
Sénégal champion d'Afrique.
Waaye kenn waranteewu ko, léegi am nañ étoile. Étoile bi lañ doon wër, léegi am nañ étoile.
Jaajëf, jaajëf. Dama na la bay moto ba kontaan nga.
Waaw, bu bëgg billahi, kontaan barki Seydina Mouhamed.
Ngay teeru gan gu rëy mi Coupe d'Afrique.
Barki Seydina Mouhamed, li ñu doon xaar billahi, di ko xaar, di ko xaar, di ko xaar ba tas. Instant yi kañ moom bàyyi sant Yàlla, kontaan bëgg billahi.
Instant yi je suis très content, wër na Yàlla. Man moom Sadio rek. Xoolal si ginnaaw.
Merci beaucoup. Nee naa la rang muy gaaw, bu gaawul ñu xooli leneen. Gars yi, ñu ngi ba léegi si ful bi, ful bi nga xamante ni que mu ngi commencé fële nga xamante ni mooy foire, jëmale fi nga xamante ni que mooy aéroport Léopold Sédar Senghor. Gars yi di teeru ñi nga xamante ni que ñooy gaynde Sénégal yi pour ngeen di leen gan gu rëy gi. Grand, sonna si aca grand, yaa ngi fas yéene dem teeru gan gu rëy.
Waaw, yàgg na. Coupe bi Sénégal dañ ko yàkkamti woon, dañ ko yàgg xaar. Ñun lii rek lañ am, yaa may dégg, lii rek lañ am. Benn étoile amuñu ko woon, am nañ ko nag. Kon jeex na tàkk.
Waxal safara rek. Salaamaaleykum, di kontaan, di bég ci ñëpp nag. Ndam rek incha Allah, dañ koo ñaanoon ca début ba wax jox ko wax naa.
Je suis content. جاي من موريتاني supporter الشعب السنغالي، فرحان كاملين. Vive Sénégal, vive افريقيا. لأول مرة يقبوا Coupe d'Afrique. تحية السنغال، تحية السنغال، تحية موريتاني.
Grand, grand, loo wax?
De
Waaw, barke Seydina Mohamed. Bilaay mu kontaan si rek. Bilaay walaay taala, dañ ko namoon. Li dañ ko yàgg di rafet, mënuñu ko am. Kon tey bu ñu ko Yàlla indi, dañuy sant Yàlla. Waaw, di sant Aliou Cissé bu baax a baax, di sant suñu gaynde yi nag bu wér a wér. Barke Seydina Mohamed, di la xam ne kontaan nañ si ñoom bu baax a baax. Barke Seydina Mohamed.
Sénégal,